Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi dem ci xadiisu 34. An Abi Saciidin Alxudri radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul: man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisaanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa zaalika ad'afu al-iimaan. Xadis bu am solo boo xam ne imaam Muslim moo ko solo, Abi Saciidin Alxudri jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii ñuy waaj a jàngale nga xam ne mooy digle lu baax ak tere lu bon, dafa war ab jullit. Yàlla wax na ko fu nekk: wal takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Kon warugaru jullit bokk na ci bu gisee lu baaxut war na cee bay aw làccam, dindi ko. Bu ko fa dindee nag wuutal ko lu baax, waaye nag bu ko fa dindee ba noppi rek bàyyi noonu, ndax kon su boobaa daañ dellu ci leneen. Nan la ñuy teree lu bon ak digle lu baax nag? Dafa am sàrt, du càgg ne nu la neex defe ko, du càgg ne da nga yor saw yat rek koo dajal ci mbedd mi, góor ak jigéen bu taxaw rek ku ci nekk nga dóor ko ko teel, déedéet, loolu warut ñëpp. Du càggee ni da ngay dem kër goo romb gis loo xamut nga forcé bëtt kër gi, wala nga dem di yërndu naan damay xool ne ci biir kër gi ndax ñi dañuy def lu bon. Mu ne man raa minkum munkaran, ku gis ci yéen munkar mooy lu baaxut, lu bon rek, loo xam ne lislaam da ko bëgg ko def lu araam, fal yughayyirhu bi yadihi, na ko dindi ak loxoom bu fekkee mën na ko, bokk na ci ñi ko war a dindee ak seen loxo. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, bu ko mënut mu dindi ko ci làmmiñam. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, bu demee ba ñàkk pexe nag, amul benn pexe, mu dindi ko ci xolam, naqarlu ko rek ak ñaan. Waaye nag boobu moo ci gën a néew doole, moo tax mu ne wa zalika ad'aful iman, boobu nag mooy niveau bi ci gën a ndaw. Kon ci yéen jullit yi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxal, ku ci gis munkar, lu bon, lu araam, nit di ko def loo xam ne war na lislaam diglewu ko, fal yughayyirhu bi yadihi, danga ko dindi ak sa loxo. Nan lañ ko dindee ak loxoom? Mooy ñi nga xamante ni am nañ am nañ baatub dindi. Lislaam, nit yi ñi fi nekkal diine ji mooy ñi nga xam ne ñoom Yàlla jox dogalub réew mi ak atteb nit ñi seen loxo la nekk. Lii ñoom la war. Fu ñu fekkee ñu nëbbutu fenn dafa jaay sàngara, nañ leen attaqué, song leen, jàpp leen, yóbbu. Fu ñu fekkee jaxasoo, ixtilaat góor ak jigéen ci ay mbedd di def lu baaxut, nañ dem tas ndaje moom, sax mën nañ leen a jàpp. Fu ñu fekk ab sàcc, nañ ko jàpp, def la ko Yàlla wax. Fu ñu fekk, wal iyaazu billahi taala, kuy njaaloo ci ñu am ci preuve ba mu leer, nañ dal ci seen kaw, atte leen leen Yàlla wax. Kon nag ki koy dindi ci loxoom mooy ki nga xamante ni am na doole dindi ci loxo, waaye nag xam ngeen ne loolu du ñëpp, loolu moom mooy ñi nga xam ne ñoo yor atte yi. Bu fekkee mënu ko nag, yorut bu àggut ci boobu niveau, na ko dindi ci làmmiñam. Loolu nag ñan la? Mooy boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi ñoo ko mën a dindi ci seen làmmiñ, ndax ñoo mën a waaraate, ndax ñoo xam li ñuy wax. Waaye bu dee keneen ku mel ni man, mën naa jóg di waaraate ca du xam la muy wax, wala nit ñëw jóg tontu la sax, yey la ci lu gaaw a gaaw a gaaw, daaneel la. Moo tax loolu kon boroom xam-xam yi nag, loolu état bi ci topp ñoom ñoo ko moom, mooy nañ wax la ci Yàlla wax, wax xupp nit ñi bu baax a baax a baax, bu dee lu bon luñ baaxoo def la, dal ci seen kaw, wax leen ni ci Yàlla dikk koy def, wëlbati leen, wax leen li ñu war a defit ci lu baax, jaarale ko ci njàngale, jaarale ko ci discours yi ñu def ci ndaje yi, jaarale ko ci xutba yi ñu def ci seen jumaa yi ak yu mel noonu. Waaye loolu nag boroom xam-xam yi kon ñoo ko moom. Boo fekkee dem na nag ba nga xamante ni nag bokkoo ci ñoom ñëpp, ci sama classe gi doon nga bokk moom, nga naqarlu ko ci sa xol. Naqarlu ko sa xol nag mooy bi ci gën a néew doole. Moo tax mu ne zaalika ad'aful iman, boobu moo ci gën a woyof. Voilà, naqarlu ko sa xol nag bokk na ci métti lu ko gaa, ndax lu bon li ñuy def ca mënoo ci dara. Bokk na ci ñaan Yàlla, Yàlla jële fi lii. Kon daal loolu mooy xadis bi. Kon daal ñëpp dëppoo nañ ci ne munkar ñëpp ko war a weddi, ñëpp ko war a soppi. Waaye nag kenn ku ci nekk am na ci fu la Yàlla yemloo. Am na ci ñoo am kàttanu dindi ko seen doole, am na ñoo xam ne ci seen làmmiñ, seen doole mooy seen loxo, am na ñoo xam ne seen làmmiñ, am na ñoo xam ne nag seen xol lay doon. Dindi ko ci xol nag moom Moom mooy xam ne lii baaxut yu mel noonu, naqarlu ko rek ak yu mel noonu ak wax ju kii yu mel noonu. Waaye ngeen bàyyi ne taxyirul munkar mooy tere lu bon ak digle lu baax, Yàllaa ko digle, bokk na ci yi nga xamante ni mënta ñàkk, fardu kifaaya lañ, war naa am ci xeet bi ñu koy def, waaye nag am nay charte. Gis ngeen Sëñ Tuubaa sax mi ngi koy way leen ci téere mi naan charte yi andi na ci ay benn benn charte. Wa shartu izna imaamin fiihi ma al adalati wa jaa aydan shartu kawni munkari fi zahirin min duni wala istiraaqi sam'i wa istinshaqi raihatin. Mooy daal bala ngaa dindi lu bon ak tere taxyirul munkar, amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, charte yi bokk na ci la ngay tere ne la wóor ne lu bon la ci dëppoo ci. Tere ga nga koy tere bu mu jur beneen musiba moo xam ne moo ko gën a màgg, ak yeneen sart yoo xamante ni aj nañ ko ci ala kulli xaal, yoo xam ne sart nañ ko ci nit ki balaa bàyyi def lu bon, balaa tere lu bon. Waaye ala kulli xaal daal am na ci na nga moytandiku di ko tere, mu wóor leen li ci nar a juddoo moo ko gën a màgg. Su boobaa ba tey rek nañ ko bàyyi, na nekk loo xam ne dañ ko dëppoo te yow mi koy tere nga xam ko, nga xam ko bu baax na nga nekk ko xam dara nag, ndax xam nga xamoo dara li ngay tere, mën ngaa dem fekk ay nit rek nga dal seen kaw, wala nga jaare ko ci yoon woo xam ne baaxul, dem di leen yëddoog, dem di leen kii ak yu mel noonu. Déedéet, loolu dañ koy bañ. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ bokk ci ñi nga xamante ni dañuy digle lu baax di tere lu bon.